Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ak képp ku ci nangoo bokk, ñu maase teg sunu ay gët ak sunuy nopp ci ndénkaan li sunu Boroom dénkoon ñi ñu jiitu woon ak ñi leen jiitu woon ak ñi leen jiitu woon ak ñiy ñëw sunu gannaaw ak nun ñi fi nekkee li muy saa su nekk ñu fexe ba dugg ci kuréel bi ñuy wax almuttaquun. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Te ñooña mooy ñi nga xam ne fu ñuy teg seen tànk dañ koy xool ba xam fa Yàlla teglu la, fu ñuy xoolit dañu koy xool ba xam fam xoollu la. Bu dee fu muy lu ñuy déglu, ñu xool ba xam lu mu déglu la, waaw wala déet. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax na ni aaya boobu mooy: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla xaraamal na ci yéen. Xaraam nag, ku ko xamul ndax booy na ay nopp, xaraam na, xaraam na mooy loo xam ne Yàlla da koo tere te dogu ca ne ku ko def mu def ko nangam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Xaraamal na ci yéen, kon lum gàll ci suñ kaw la, aleykum uquq al ummahat, fexe ba yëkkati jëwug ay wayjur, rawati nag wayjur wu jigéen. Moo tax baat bi ko wolof tuddee yaay, làkk woo ko mën a dégg ñu tuddee ko ko, da ngay xam ne jigéen la, ndax mooy jur. Yàlla na nu ko Yàlla déggloo. Kon dafa gàll ci suñ kaw ab yaram ne ku ko def dana ko jëflanteeg moom. Yàlla na nu Yàlla musal ci jëflanteem bu dul yërmandeem. Waaye nee na nag, kariha lakum, bañal na leen, lakum amu ca intérêt, donte li ma jëkk a wax amu ca intérêt, waaye dafa xaraamal ku mooy ay waajuram, waaye bañal na leen lool yat. Lu mu bañ nag, bu ñu dee wutal néeg bu ñu ko dugal, dañ koy dugal ci néegu tere na ko rek, neexu ko, bëggu ko, bëggaluñu ko. Yat mooy xiila xaala, waxeef na ak nee na. Benn ñaareel ba, lu ne nga laaj ko lu tax, lu tax, lu waral, lu waral ak lu tee, kañ la, nan la ak fan la, ba mu ne gàññ. Ba ko ñetteel mooy sànk alal. Qiila wa qaala wa kasrata su'aal wa idaat al maal. Alal nag du leen lu dul loo xam ne dundu nit mënu koo jeexal rek. Lépp loo xam ne nit day dund bàyyi ko fa, ñeneen dund bàyyi ko fa, moo tudd alal ji tax muy wax. Lu ca dugg ci sa loxo, lu mu la dénk rek la, day jógewaat ci say yoxo dellu ci yeneen i loxo yoo xam ne ñoom Yàlla waajal na leen ba noppi. Moo tax lu dugg ci say yoxo, fexeel ba lu ca mën a jag rek jag ca. Tey nag ñu tànn ci xiila xaala, lépp tànneef la, waaye dañ ci jël bopp ba beneen. Xiila xaala jooju naan waxeef na ak nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla nee na na ngeen ko moytu. Fi mu toll nii tembe dafa mel ne jàngoro ju law ba tasaaroo daj fépp. Néew na jataay boo toog ab diir te jëfandikoo wuñu fa ñaari kàddu yooyu. Waxeef na, waxeef na nag, ni ñu ko tënke, ni ñu ko tëgge fii ba jant bi jógee di xëyee sow di jëm penku, mënees naa bañ a xam ko ko wax comme noonu. Xiila waxeef na rek, xaala nee na, nee na it ñaare buñ ko toppee mën na sës foo xam ne kooka day jox ñaar keneen ne man mii kat du man, diwoo ma ko wax. Ñu jël ci misaal, am na dëkk boo xam ne soriwul Tuubaa lool.
Kilifa ga fa dëkkoon da doon def bu ab waxante amee, xiila xaala, day woote ci pénc ma, ñépp génn, ña ko mën a fekke bokk, fekke ko. Mu ne: "Ana ñi fi indi wax ji, xiila xaala ji?" Ñu ne: "Noo ngi nii." Mu ne: "Yéen tooge leen nee. Ana ñi nga xam ne seen yoon nekku ci?" Ñu ne: "Noo ngi nii." Mu ne: "Yéen ñi ñëpp dem leen ci ndaalee guux ca, te bu kenn guqi te waxal digaluma la ko." Balaa xiila ja ak xaala ja gën dolli ko. Waaye fa muy mujj, foofu rek lay mujjaat, xiila xaala. Ab jotaay bu yàggee tuuti rek, loolu juddu fa, juddu fa, màgg fa, am fa barke, màggat fa. Su ko defee bu ne diw loo fi indee diw, mu ne li ma ko fi indee day du lenn lu dul diw mee moo ma ne te ña guuxoon ndox ma. Kooka buusu ndox ma ne déet, man kay bu ma ci kenn tudd. Xanaa diw ngay wax, ndax lu ma ca xam moo ma ko wax. Kooka buusu na déet, xanaa kay waxu leen ma. Noonu lañ koy def ba mujj li ñuy def mooy jàppante téere baat. Kon xiila xaala, li tax yonent bi ne Yàlla da koo tudd, tere ñu ñett jiital ko ca. Yàlla day gis lu li teew ak la ñëwagut, di gis la wees tañ fàtte ko noonu. Kon xiila xaala, waxeef na ak nee na, dem na ba doon sax waquud. Li dawal wata yi ak yi dox yépp ci ay machine, waquud lañ koy tudd. Am na fu suñu Boroom dox ci Alxuraan naan ëllëg ak si biir am na sawara waaw lay doon waquudam mooy nit ñi ak jinne yi. Yàlla nañu ci Yàlla musal, nit ñi ak doj. Waquuduha annaasu wal xijaara, naaran waquuduha annaasu wal xijaara. Li wér te wóor kon mooy néew na ab jataay boo xam ne juddoowu fa, yaroo fa, màgge fa. Léegi nag kenn ku ci nekk war naa xool fu mu cay dugg, ndax day bokk ci ñi naan xiila wala ñi naan xaala wala ña leen di déglu ñu koy wax waaw wala déet. Ku doon def fu muy toog fu nekk day delloo si jataay ya mag ña doon tooge. Mag ñi nag, magi lislaam ya moom a tax di wax, mag ñu jub ña nga xam ne fi ñu mësaan di waxee, danañ wax ak boroom xam-xam, wax ak ku ne ci diggante bi, wax ak ku xamul dara. Su dee boroom xam-xam, ñu naan ko Alxuraan nee na, qaala Allahu, qaala Allahu, qaala rasul, qaala al ulama, qaala al ijmaau. Su dee koo xam ne ci diggante bi la nekk, mu di ko jox ay misaal yu leer nañ yu muy mën a teg loxoom, te fekk foofu la koy roote. Ku ci mel ne sëñ bii nga xam ne moom nekkoon Njaaréem te mujjoon ñëw Tuubaa, moom da daan def ay tomb, tomb yi ñu jàng ci naxwu, noonu la daan def waxtaanam yu bari ci wolof yu leer naññ. Li tax ma tudd wolof nag mooy ña ëppoon ci ña ko doon seet si loolu lañ doon wax. Mën naa am bu ñeneen doon ñëw ñu gën a bari it mu wax ak ñoom leneen. Jotaay boo xam ne daara la woon, ku ko fekke weer, soo delloo fa nga jóge woon da ngaa raw ñu bari. Ku ko fekkem at noona, ku ko fekke yaari at, sakkantuma ku ko fekke 15 at yi nga xam ne moom la mujj a nekk Njaaréem, ak ñu mel ne moom ci réew mi. Yàlla amul lenn lu mu am lenn rek, mën naa am doo ko xam nag. Waaye am na jotaay yoo xam ne itam ku fa jëlewut xam-xam it, da nga fa jële aw yiw, ndax doo fa dégg loo fa wërta dégg. Waaye am na jotaay yoo xam ne it ku fa jóge kenn duut la mën a nax, da nga naan jar. Waaye ana suñu jotaay léegi? Waxeef na, nee na, nee nañu. Ci saa si am ñoo xam ne duñu wax, duñ tontu, waaye seenu xarala lañ cay jaay. Dañ koy daal di def live. Live mooy mubashar, fu waay nekk ci àdduna bi mën na koy gis, te ñoom jubluwuñ ci woon sax mu génn fii ñu toog, ku nekk jël ko yóbbu ko. Yàlla noonu Yàlla musal ci boobu gis-gis. Xiila xaala nag, ku ko moytuwut dana am fu mu ko yóbbu. Moom lay mujje.
Waaye am na foofu xiila ak xaala. Bu ñu demee ci Alxuraan, dafa séddalikoo ay xaaj yu bari. Danañu ci tànn ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy fi xaala amee njariñ. Xaala fu mu amee njariñ, nga xam ne suñu Boroom daf ñu doon nettali ci benn ci yonentam yi, kenn ci yonentam yi, salawatullahi wa salaamuhu alayhim, ku tàllaloon ay yoxoom Yàlla di ñaan, di ñaan, di ñaan, ba yàgg mu ne: Yàlla, may ma sama mbokk mii doon ab yonent ni man, ndax léeg-léeg ma dem ci pénc moo xam ne nii xiila ak xaala du ma ca mën a bokk, ndax sama làmmiñ setewut na mu war a sete ci sa coobare. Huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilhu ma'i. Yàlla daal di nangu ñaanam nga. Foofa xaala bi ñu Alxuraan di nettali naan: qaala qad ujiba daawatukuma fastaqima wala tattabi'aanni sabila allazina la ya'lamuun. Foofa xaala am na fa njariñ lool. Nee na Yàlla da leen a wax ne seen ñaan googu ngeen doon ñaan, Yàlla nangu na ko. Nee leen coow ci yoon wi ngeen jaaroon, te lu mu yàgg-yàgg bu leen teggi seen tànk ba di ko teg ci yoonu ña nga xam ne duñu wax dañoo bañ Yàlla, waaye dañ ko umpale wala xamaguñ ko nañ ko war a xam. Loolu ñu ngi koy wax diggante Seydina Moussa ak Seydina Haruna alayhi salaam. Kon foofa xaala am na fa njariñ di nettali loo xam ne ku ko dégg jariñu, terewuñ ko ci benn jotaay. Waaye xaala itam am na njariñ fii Seydina Nooxin doon waxee ak Yàlla, bam naan: Yàlla, kee di bëgg a lab sama dooma. Mu ne ko: déedéet, innahu laysa min ahlik. Seydina Nooxin tuub ne: qaala rabbi, qaala rabbi inni audu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilmun, ma laysa lii bihi ilmun, wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alxaasirin. Yu bari ci Alxuraan la yoo xam ne ñu di la ñu naan la nee na am na njariñ lool, ndax bi ma jëkk a wax mën naa yokk laxasaayu koo xam ne day faral di ñaan rek te du ko gaaw a gis, du ko gisagun. Yàlla ne ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ne ko: Yàlla kat am na ñu ko ñaanoon lu gën a yàgg lii nga ñaan, te nee na leen woon qad ujibat da'watukuma. Waaye kii itam mi ngi jàngale ku dem ba yàgg tànkam bëgg a tarfati, donte loolu du mbirum ab yonent, yërmande ak nite moo ko dalal. Inna ibni min ahli, inna ibni min ahli. Waaye ba ko Yàlla ne innahu laysa min ahlik, lii boole nit ci ahlu nangam mooy ngeen bokk pas-pas, te muy pas-pas bu ñu war a fas. Lu mu def ma see jàngati ne kon wàññikuwaat ci njuumte du weesu. Moom la Yonent bi jàngale ne Yàlla nee na, Sidna Nuuhin daf ne qaala nee na rabbi inni audu bika an asalaka ma laysa lii bihi ilm, xaw ma woon ne bokkut ci sama waa kër, wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alxaasirin. Waaye xiila nag moom ana fu mu amee njëriñ dëgg-dëgg te ku ne bëgg caa dugg? Waxeef na yaa Nuuxu ihbit bi salaamin minna wa barakatin alayka wa ala ummamin mimman maak. Ba mu jëfee ndigalu suñu boroom, asamaan di taw, suuf di génnem ndox ba lépp lab, te nit fi mu mën a dund xelam dal mooy kaw suuf si rek. Fu mën a nekk fu dul ci kaw suuf, lu xéewalee bari bari ak ku ko fa mën a wettili, wàcc ci kaw suuf mooy dal xelam. Ba seet ci seen xel nekkee ñoom ñépp nag, Yàlla ne ko kon ihbit bi salaamin minna, wàccal ci jàmm ci kaw suuf si nga xam ne mooy seen suufi maam ya, mooy seen barabu maam ya. Yow mii ak képp koo xam ne dem na ba bàyyee Yàlla ak boppam di déglu ndigalu suñu borom, fa ko Yàlla di wàccee di ko fa cëppeel, du doon mukk fu naan fu mu naan fii fii, ndax Yàlla gën a xam fépp. Waaye am na xiila joo xam ne it amal na nit ki njariñ. Wa ida qiila lahum la tufsidu fi l ard, waxeef na leen ne bu leen nekk ci kaw suuf si ngir anamu yàq kese kese, daa am leen taxul ñu indi leen fii.
Yàlla moom mu di wax ak yéen, huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla moo leen fi wàcce, moo bëgg ngeen dund, moo taamu woon ngeen dundalal ko suufam si. Waaye bokk yi, am na foo xam ne xaala mi ma jëkk a wax, tudd naa, junj naa fenn fu mu amee njariñ lool. Qaala qad ujibat daawatukuma, qaala rabbi inni audu bika, ak qiila yaa Nuux, ak ida qiila lahum laa tufsidu fi l ard. Waaye qaala nag, ana fuñ ne nee na loxo dem gémmiñ? Fa qaala ana rabbukumul aala. Nee na ka doon wax da ne ci ko tàmbalee tey ji na ngeen xam ne maay seen boroom bi gën a kawe. Dafa jëkk ne maa alimtu lakum min ilahin xayri. Ilaahu lu nekk dañ ko daan wax bu jëkk, waaye rabb na kenn rek la. Qul man bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi in kuntum taalamun, sa yaquluuna lillah, sa yaquluuna lillah. Allahu ji moom bari na lu ñu ko tudde, waaye rabb moom kenn rek la. Moo tax ba mu ne ana rabbukumul a'laa, nee nañ seytaane dafa fëx, dafa fëx ne yee dégg naa lu ma mës a dégg nag, dégg na safaan bu ne, waaye loolu musuma koo dégg tey guléet. Waaye xaala it nee na it wax nañ ko loxo demaat gémmiñ ba ka bewoon naan ana uhyi wa umiit, maay dundal di rey. Foofu yi loxo dem na fa gémmiñ. Kon nee na yooyu dara jëru caa nettali lu yóbbu loxo gémmiñ. Waaye am na xiila joo xam ne it safaanu yaarab yi ma jëkk a wax la. Yaa Nuuxu ihbit bi salaamin minna ak laa tufsidu fi l ard. Qiila duxulu abwaaba jahannama xaalidina fiha fa bisa mathwa almutakabbirin. Waxeef na leen ne leen, ah, gannaaw yéen yéen fi nekkoon ci majaalis yi naan qiila xaala rek, udxulu jahannam. Fekk la ko jiitu mooy wasiiqa alladina kafaru ila jahannama zumara. Waaye thumma qiila lilladina zalamu duuqu adaba alxuldi hal tujzawna illa bima kuntum taksibuun. Kon boog loolu mooy waxeef na leen ne leen yéen ñii nga xam ne jataay bu ngeen toog xiila xaala juddoo fa ak xaalu ak yaquluun, tuubu leen ko ba faatu bis ni ki tey, duuqu adab al xuld, mos leen, ñam leen lii nga xam ne ku ci xas ba dugg dootoo ci génn. Alxuluud mooy loo xam ne ku dugg dootu génn. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax li ma ne woon, ku ko moytuwut day am bunt bu mu lay dugal boo xam ne boo fa xasee ba dugg, ku ci xas ba dugg boog laay wax, defar ko dana jafe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: maa jalasa qawmun majlisana wa lam yadkuru Allaha azza wa jalla illa kaana alayhim tiratun. Képp koo xam ne fu mu toog du fa wax lu jëm ci lu baax, lu dul xiilaa xaala yoo xam ne amulut ña koy déglu benn njariñ, moom ci boppam sax njariñ lam cay am du ko mën a leeral, waaye tàmm na ko. Nee na kooku nag su ko bàyyiwul, la mu koy indil ëllëg mooy xasra ak nadaama, lot ci aw lay, lott ci feesal ay balaasam, réccu goo xam ne réccu amatu fa njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy leeral daf ne: laa yadxulul jannata qattaatun, du dugg mukk aljanna qattaat. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne ab rambaaj. Dellu wax ne doy na sëkk bakkaar bu nit di am te doonut lu mu jëf dëgg sax, waaye da ko wax, mooy lu mu dégg rek jàllale ko. Xiila te mënut a xam ko ka ko wax kan la. Xaala nee na, topp loola nga xam ne da nga koy topp di topp, doo xam fu mu sës, fu mu bëgg sës kooko ne déet, comme ni ma waxoon ci ni ma ko misaaloon ci tàmbali bi rek, ku mu sës mu ne mu joxoñ keneen. Moo tax mu ne kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Koo xam ne fu mu toog nee naa nee nañ rek mooy waxam, day mujj soppali ko fenkat.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fen fi mu jëme nit mooy da koy def kàccoor. Kàcc. Kàcc cim soow mooy soow moo xam ne dañoo dindi niw wa mu rax ndox. Kàccoor nag yoon moom jaar bu ko wàccut sawara la jëm. Nee na nit dana tàmm fen ba su tàndalee wax loo xam ne dëgg la sax muy ay fen. Maanaam, ana ku baax ki, mu ne mi ngi ci biir, fa la ko bàyyi mu toog, waaye boo demee doo ko fa fekk. Nga xam ne fi mu génnee ak fi mu war a duggee matul sax 5 meetar, bunt bi rek a dox seen diggante, waaye boo duggee fen mën a fen a tax doo ko fa fekk. Dañ naan la léegi la toogoon fii de, day waaj, waaye waxante moom du dëggu mukk ci àdduna, ma ngi ci biir nga fekk ko fa, déedéet. Ana ka nga seeti woon mbaa tane na? Ah, tubarkàlla, moom koy fekk naa mu tane, naan na ca ruyam ba. Soo àggee fenam bi day soppaliku safaan ba, da ngay fekk muy binni di wiliñ wiliñ, ñam fa fekk duñ ko tal sax moom mi ko seet si, lu may di ko bës ak da ko defal. Inna alkadiba yahdi ila alfujur, wa inna alfujura yahdi ila annar, wa inna arrajula la yakdibu xatta yuktaba inda Allahi kadaba. Yàlla na nu Yàlla sàmmal boppam. Ku yàgg fen nag ba tàmm ko, ba tàmm ko, dafa am beneen néeg bu mu koy ubbil dugal ko fa, muy rambaaj. Rambaaj boo gis am na ñaari daraja. Am na darajay fen, fenkat bu mag bu ca am ay daraja, ay grade, do soog a takk nag garaatub rambaaj. Mooy bu demee ba amatul lu mu wax day sos. Foog naa am na ku ma ko wax. Bari na sax ci yi ñu nettali Sëñ Tuubaa. Am na mag mu wax ne, moo xam ne bu ñu ko waxoon ñëpp xam aw turam, nañ ko wax. Loolu la riwaaya nangu, da nga naan ci diw laa ko jële, mu jële ko ci diw. Wala am na benn bés ci bisi suñu borom yi, mën naa wax dëgg, benn bés ci bis suñu borom yi, mu des nag firnde yi ak fu mu ko wéer ak fan la ko jële, toxal ko. Ñu soog a xool ba xam ñam ko toxale mën nañoo wér waaw wala déet. Moo tax Alxuraan jàngale woon ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, moytu leen di tudd nit ak lu mu mën a doon yi nit àndal fu kooku nekkut wala lu foofa, lu xewut foofa. Daal di laaj ne ndax ci yéen ñi kenn ci yéen bëgg na ñu tong-tong mbokkam ci penc ma, jox ko ca nar mu yóbbu wala saam? Tontu la mooy déedéet. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Inna Allaha kariha lakum thalathan fa karihtumuhu. Kon jullit bi lu mën a xew ci jamono, bu fekkee xew-xew ba mi ngi tënku ci nee na ak waxeef na ak nee nañ, la cay topp mooy boo sàggantut, boo watuut, dem lee mën naa am zanna wa axawaatuha. Jullit bi war nay bàyyi xel ne Yàlla nga ko booleeg ñoo xam ne bu waxee ba daaneel, mu wóor ko ne li mu wax du dëgg, na gaaw tuub, ndax buñ ko xasee ba bind, lay tax ñu far ko ca beneen yoon mooy mu tuub. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dellu gàllar ko suñu kaw mu gën a wóor, mu ne inna alaykum la xaafidina kiraman katibina yaalamuuna ma tafaaluun. Yaalamuuna jooju dañu ne danañ ko bind lañ ca jublu, liir ko, di ko nafar ak a nafaraat. Saa bu ñoom yi armel, armel yi woo ko, donte mën na ko bañ a dégg, waaye woo gi mooy saa bu rombee armel dana xam ne armel la romb, te moom mii di dox xam na ne ñee fa tëdd fa la jëm si rek, bu jëmu ci armel yooyu mën na jëm si yeneen armel. Waaye tere benn bee muy bañ a tënku rek ci xiila qaala ak qaalu ak yaquluun. Yàlla na Yàlla dafa dëgg topp te musul ñu ci jottalikaay yi xew léegi, ndax kat ku ko def sukkandikukaay Te loxo du dañ di dem ci sa gémmiñ te ab tib du ko ca yóbbu. Ku doon def lu mu dégg ci ñaari baat yooyu ak yeneen ya mel ni ñoom, xiila ak xaala, mu jël kayit bind, waxuma ay téeméer waaye ay junniy mujalladaat da koy am. Mujallad mooy ab tom wala wali mub téere bu fees dell ki téere. Kon yi romb di dem bari na, waaye nañuy xool fi ñuy dem ak lañ fay waxtaane, ña ko fay waxtaane ñum doon. Foo xam ne boo fa demee mën nga faa jëlee xam-xam ba boo xamul sax mën ngaa xam lu bari, ak foo xam ne mën nga faa jëlee aw yiw, ndax buñ la ko waxut da nga dégg ñu di ko digal kenn nga jëlee ko fa, wala boog nga jëlee fa ci ak yeewute mahara yoo xam ne boo ca xasee, boo ko xas, loo ca xas ba xam kenn duutu la ca mën a nax. Te nax nag, sëñ bu mag bi nee na woon ki lay nax moom mën na caa bañ a am bàkkaar, ndax ni mag wutu ni yàcc yaccaaral ñu di ko nax te amut tuyaaba. Léeg-léeg nga dégg ñu ne diw daa xam ñu di ko nax mu di ko nangu, loolu njuumte mën na caa am, ndax li sëñ bi digle digal ko ñu ko war a digal, kenn si ñoom du ci ko war di def leneen di nangu ñu di ko nax tam xam ko. Xanaa kay fa mu koy dugal rek mooy xam ne yow mi jaar nga yoonu fenn, doon fenkat, doon rambaaj, bis bu set ngay muy jàmbat loo xam ne damuy wut noona di ray ku nekk. Nit dina ñëw ne nanga moom moo faatu, mën na gën bët ay gët sax di jooy te dara xasawu ci. Te fen képp daa doy bàkkaar, ni ko sëñ bi jàngalee ci téereem boobu ñuy wax Aljawharu Nafis, doy na sëkk musiba ci dundug ab jullit. Te bokk yi, jullit bi li muy def te yëgu ko day mel ne donte xam na ne wari su ko def, waaye day dem ba tàmm ko, duutu garaaw ci moom. Day mel ne ku sol ak cuub gu rafet. Cuub nag boo ko déggee nekkatut lu weex lam doonoon, nga jël acide wis ko ca ci njëlbéen du ca feeñ, wala eau de javel, waaye su yàggee tuuti dana xam ne amul solo jam waxoon ca jotaay ba mi ngi tàmbalee am solo. Ndax bu dee ko xay dëgg-dëgg mbubb moom dutu ko sol, day bënn. Su dee ay couleur la am, day couleur bi day tàmbalee soppaliku. Kon jikko yi nga xam ne day dab nit mu dégg ko, bu ko xasee ba dégg, bu ko tegoon tànkam na ko teggi, bu fekkee teggu ci woon tànkam na ko moytu. Muy li Yonent bi ne woon: inna Allaha kariha lakum thalathan, jiital ca xiila ak xaala tañ tànn nañ ko ci tey. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musul ñu seytaane ke pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril.